Madiambal Diagne du nit koo xamante ne dañ ko war a bàyyi muy traîner. Madiambal Diagne dañ ko war a corriger pour comme tous les Sénégalais. Madiambal Diagne ak Farba Ngom mën nañu moom Sénégal. Foo yëngu Wakaam, Ngor, Yoff, foo yëngu suuf côté géej gi, foo taxaw ñu la Madiambal moo ko moom.
Parce que tamit am na loo xam ne moom Madiambal moom du nit simple comme ñun ñii, parce que am na lu bëri loo xam ne da koo xam.
Man de ni ma ko gisee, dëgg fa Yàlla, tooñ la, tooñ gu mat sëkk la, ndax Madiambal dafa dem di tukki, nu kar ko ci aéroport bi.
Bonjour amis fidèles internautes Sénégal 7, toujours un réel plaisir di wàcc ci terrain bi pour ngeen mën a am reportage yoo xamante ne dina mën a mucc ayib. Tey nag ñu ngi côté Wakam jëm Mamel. Yéen ñëpp déggoon ngeen li nga xamante ne moom moo concerné saisie des biens kii nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne, mu jëm ci ay immeuble, ay compte bancaire yoo xamante ne aussi fas yéene nañ ko saisir ak lépp loo xamante ne ay bien wam la. Moo tax ñu wàcc si terrain bi d'abord waxtaan ak Sénégalais aussi, su ñu amee possibilité dem sur les lieux bi nga xamante ne wax nañ ne immeuble yi moom moo ko moom ak naka la yëf yi demee. Dinañ leen toppal loolu yëpp pour que ngeen mën xam exactement naka la mbir yi demee. Donc Fallou, su baaxee rek dañuy continuer dugg biir Mamel ci côté phare bi, donc laaj Sénégalais d'abord seen xalaat, seen gis-gis par rapport à la situation, doog a ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy matériel yeeg biens yi nga xam ne moom moo ko moom.
Waaw, Madiambal tooñul état wu Sénégal kese. Madiambal dafa tooñ Sénégalais yëpp la tooñ, parce que man Madiambal yaakaaroon naa ne sax moom mooy chefu justice su Sénégal. Man yaakaaroon naa loolu.
Lu tax nga wax loolu?
Li tax ma wax loolu mooy Madiambal dalay tooñ, nangu sa terrain, tëdd si na la demal justice, justice atte, jox ku mu jox droit, jox dëgg ki mu amal problème. Mais terewul Madiambal day toog sa terrain di la forcer, naan defal lu la neex, man maa ma mënoo si man dara, yóbbu ma justice. Tooñ na fa ay nit nit. Dama bëgg a fàttali Sénégalais dara. Madiambal Diagne, Ablaye Wade moo ko jëkk a yóbbu kaso. Ablaye Wade moo ko jëkk a tëj parce que daf ko sosal. Madiambal Diagne du nit koo xamante ne dañ ko war a bàyyi muy traîner. Madiambal Diagne dañ ko war a corriger pour comme tous les Sénégalais. Madiambal Diagne ak Farba Ngom mën nañu moom Sénégal. Foo yëngu Wakaam, Ngor, Yoff, foo yëngu suuf côté géej gi, foo taxaw ñu la Madiambal moo ko moom. Day jël terrain nit ñi ba pare di la jaay doole. Loolu lay def Sénégalais yi, te loolu dañ ko war a corriger. Gis nga régime bi, buñ deful dara ci Madiambal Diagne, man ma bàyyi leen. Madiambal Diagne dañ ko war a corriger comme tous les Sénégalais. Moomul nit ñi. Mu immeuble bi mu tabax si booru monument bi fii ci Wakaam, immeuble bi boo daan taxaw Ngor da nga ko boo daan taxaw Ngor da ngay seen monument de Renaissance. Léegi boo taxawee tey Ngor, mënoo seen monument de Renaissance ndax immeuble bi. Madiambal ku jar a corriger la, dañ ko war a corriger, teg ko si yoon comme tous les Sénégalais. Moom sax du góor, parce que bu doon góor la Madiambal.
Déet waay.
Waaw, bu doon góor la Madiambal du daw. Man du ma daw. Man 1 milliard, man Djibril Wade, man mu fi jëloon tey 1 milliard du ma daw. Damay dem dee ci kaso bi ak sama ngor, mais du ma daw. Mais ku lekk ay presque ay mille.
Nee na dafa dem pour préparer défense am.
Madiambal préparé défense am, dafa daw, dafa laqatu, dafa exilé. Madiambal dafa exilé. Bu doon góor la na taxaw. Mais man sama jabar du nekk kaso ak samay doom ma bàyyi ko fi dem. Bu doon man la, damay taxaw assumer samay responsabilité comme tous les Sénégalais. Madiambal ak Farba Ngom mën nañu moom Sénégal. Foo yëngu fii ba Yoof ba Tubaab Jàllaaw, foo taxaw ñu ne la Madiambal la ko moom, Madiambal la ko moom. Moomul nit ñi. Madiambal simple kii la woon rek, huissier de justice, simple huissier de justice la. Bi mu ko bàyyee yàggul dugg ci affaire journalisme. Madiambal mënu fi am ay milliards na guqi hôpital li nga ko santoon mu tabax ko, tribunal yi, Madiambal la génnee xaay bi. Dañ ko tëj, corriger ko, nangu ay biens yëpp, jaay ko, delloo ko Sénégalais yi. Monument bi fu mu ko immeuble bi fu mu ko tabax si Wakaam, suuf si moomu ko. Moomu Suuf si Wakaam moo ko moom.
suuf si.
Wakaam moom suuf si. Waaw, Wakaam moom suuf si. Am na benn famille bu nekkoon foofu, ñooñu ñoo moomoon terrain yooyu. Xaw ma fu mu jaar nag ba lijjanti ab këyitam, ñëw di tabax immeuble am. Madiambal ko war a kuñ war a corriger la, kuñ war a corriger la. Président Diomaye, man yow laa dénk loolu. Madiambal corriger leen ko ba Sénégal yëpp xam nañ ne corriger, parce que moom Madiambal moomu mënul moom fépp, c'est pas possible.
Nee na li xew nii yëpp Sonko moom moo tax mu xew. Ah, nee na loolu moo tax ñu bëgg koo sanctionné nii.
Waaw, bu ko Bu ko neexee mu juñ ko Sonko, ku bot bukki xaj mbaw la.
Waxu waxi Madiambal.
Président Sonko, man daal li ma la xamal mooy jub, jubal, jubante bee ngi def effet, na def effet. Xoolal gars yi, bu leen may dara. Ku lekk na nga guxi, ku jël na nga guxi.
Bu ko neexee mu juñ ko Sonko. Fii ku dëgg day dëmm sax ñëw na Sonko la, ku dëgg day dëmm ñëw na Sonko moo ma def lii, Sonko moo lim. Ku toog togg sa cin di tag sa cin bu këppoo sax nga ne Sonko la. Dama ne Madiambal na guqi, ay moromam yëpp nañ guqi. Hôpital Dantec, dama bëgg ñu delloowaat ko Sénégalais yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Immeuble yi ñu jaay Dakar, même Cheikh Seck bu ko bàyyi. Cheikh Seck président te noon ancien góolu gardien wu Sénégal na delloo. Xaw ma fu mu ne nag, dégg naa ñu ngi koy wër, nañ delloo. Parce que li ñu jël moomuñu ko, ñun Sénégalais yi moo ñoo ko moom. Dund bu seer bi, gars yi nu ñu def moo ñaaw, dañoo raxas lépp, sàcc tous les milliards, daw dem seen yoon. Moo tax Sénégal courant seer, ndox seer, dund seer, location seer. Waaw, parce que alal réew mi lañ jël, alal réew mi leen luubal. Wasalaam.
Waaw, man de ni ma ko gisee, dëgg fa Yàlla tooñ la, tooñ gu mat sëkk la. Ndax Madiambal dafa dem di tukki, nu kar ko ci aéroport bi. Amul benn notification bu ñu teg ci loxoom bu ko war a bu ko bu wane ne kii warta dem tukki. Nu forcé ko ci loolu, nu retourné ko. Mu dëpp, mais am na ay pexeem, am lu mu war a doxi, da koy dem doxi. Bu demee ci loolu nag ba àgg, bu fekkoon ne ku daw la wala kuy làqatu ji la, du dem ba àgg di leen wax ne yegg si naa France, incha Allahu rabbi dafa am damay régler sama défense, bu sottee dinaa ñibbisi.
Mais est-ce que tamit buñ la convoqué da nga war a dem wuti sa défense ba pare, da nga war a wuy?
Attention, kenn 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 convoqué wu ko.
Ok, convoqué nañ ko section.
Interdiction de voyage lañ ko def.
Convoqué nañ ko, sëñ bi, section de recherche.
Waaw, su fekkee tamit ne dañ ko convoqué, kon lu ko bett la, lu ko bett la. Te nag lu la bett lu ne mën la. Nit ki nag, lépp lu la bett nag, da ngay dem nga préparer sa défense. Li mu def, c'est très normal mu dem préparer ji défense am.
Ndax nga ne dina ñëw?
Man de gëm naa ko, man Madiambal Diagne mi ma xam, gëm naa ne dana ñibbisi. Waaw, lii nag nu def ci ginnaawam yëpp, lépp lépp rek pour xupp ko la rek, pour mu gaawantu li muy def. Te li muy def fii ak sottiwul du mën a ñëw. Comme moom nag moom moo yëkkati kàddu boppam, lancé ko àdduna bi yëpp di ko dégg. Li may lijjanti bu sottee dinaa ñëw, seen mandat d'arrêt bi jaru ko woon. Incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla dinaa ñibbisi. Loolu mu wax, man ci loolu laa gëm te ci loolu laay jàpp ba keroog may gis leneen. Voilà.
Ah, man de sama gis-gis, dama jàpp ne dañ ko bëgg a tooñ rek, comme àndul ak ñoom ñu bëgg koo tooñ rek. Parce que tamit Madiambal yàgg na défier Sonko. Musuma gis lim koy question yi mu koy posé, musuma gis Sonko génn tontu si. Dafa waroon tamit bi mu naan ko génneel nga wax askan wi li nga am. Man dama jàppoon ne moment yooyu noonu waroon na mën a génn wax askan wi moom lan la am. Mu daw question boobu noonu. Ñu dem ba benn moment ñu naan xaw ma dañ koy toppee ay 21 milliards ak yu kenn xamul. Ñu dem ba si biir ñu naan 1 milliard. Donc ñun ñii tamit, ñun ñëpp ku ci ne bëgg nga loolu noonu mu leer quoi, waaw.
Bëgg nga ñu leeral 21 milliards.
Waaw, dama bëgg ñu leeral ko bu baax.
Immeuble yi ñu war a saisir ak yooyu.
Non, d'accord ma, man loolu d'accord ma, man loolu moom d'accord ma, parce que damay jàpp ne li mu àndul ak ñoom rek moo tax ñu bëgg ko teg yooyu noonu quoi.
Le fait que ñu convoqué ko aussi ñëwul, après mu dem ñu lancé ko mandat d'arrêt.
Waaw, parce que moom tamit xam naa ne dañ ko teel a dànkaafu quoi. Parce que tamit am na loo xam ne moom Madiambal moom du nit simple comme ñun ñii, parce que am na lu bëri loo xam ne da koo xam. Jàpp naa ne da doon bañ ñu teel ko ñu maanaam ñu liquider ko. Loolu moo tax moom tamit mu daw pour wuti doole, parce que bi ñuy wax moom dana leen man maa ngi dem, damay waajali ci sama bopp. Te jàpp naa ne man sama gis-gis laa wax de, man jàpp naa ne moom dina ñëwaat. Waaw, sama gis-gis. Ok, jërëjëf, yàlla na Yàlla def jàmm.